Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi almahdi almuntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci yonentaam sayidina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam ga te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaan Yàlla yërëm te jéggal bépp néewub islaam, waaye di ko ñaan mu yàggal fi Seydina Baay Abdullahi mu ëmbaale ahlu bayteek ahlu laay ak mboolem jullit. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bu tedd bu màgg bi ñu génn, muy bés ba nga xamante ni ci la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam taxawoon woote wooteem bu màgg bu tedd boobu di aajiboo daayallaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Muy bis boo xamante ni nag day bis bu sori lool ci ñun waa axlullahi, ndax kat laayeen bu amee mi ngi door ci bis boobu, waaye nag yonent bi ak dellu seem bu fesee mi ngi am ci bis boobu. Tey nag ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci weer bu màgg bi ñu tedd ñu nekk, nga xamante ni mooy weerub Shaabaan ak ay ngëneelam. Shaabaan nag buñ la koy wax, weer la ci 12 weer yi nga xamante ni sunu boroom subxanahu wa taala def na ko ci àdduna ngir ñu ci natta at mi. Waaye Shaabaan da di weer nag ci biir weer yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xibaar démb, nee na fatlu Shaabaan ala saa'iri suhuur ka fatli ala saa'iril anbiyaa yi. Nee na ngëneelug Shaabaan ci yeneen weer yépp mi ngi mel ni ni ma gëne yeneen yonent yépp, muy 124 000. Kon loolu rek doy na si ñu xam ni weeruk Shaabaan weer bu màgg la, waaye muy weer boo xamante ni ay mbir daña ci xew, ndax de yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu Shaabaan kullihi wa yaxulu yarfau llahu amalul ibad kulliha fi haadi sahr. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor weeru Shaabaan bi ba mu jeex, booba weeru koor wàccagul, muy Ramadaan, kenn farataalu ci gu woon koor. Bi nu ko laajee, yonent bi ni Yàlla day dina aj mboolem jëfuk jaam bi ci weer bi. Kon yow mi nga xamante ni dund nga Shaabaan ba mu jeex, ba Shaabaan ñëwaat, mboolem li nga jëf ci jëf, sunu boroom subxanahu wa taala ci weer bi la koy aj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat saxaaba yi ni atadruna li ma sammi Shaabaan, ndax man ngeen maa wax lan moo tax weer bi ñu tudde ko weerub Shaabaan? Xaalu, saxaaba ya si seen ak maandu daal di koy wax allahu wa rasuluhu alam, loolu day Yàlla akub yonentam rek ñoo ko xam, ndax yonent bi kat moom Yàlla moo ko garantil ay waxam, moo wax ci alxuraan ci suratul najm wa ma yantihu anil hawa in huwa ila wahyun yuuxa. Nee na yonent bi day du wax ci coobare boppam lu dul ni ñun ñoo koy wax yu muy wax. Yonent bi daal di tontu gaaya, xaala ni leen li annahu moom Shaabaan yatashaaba fiihi xayrun kasiir. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni Shaabaan li mu ëmb ci yiw moo bëri, moo tax ñu tudde ko weerub Shaabaan. Kon Shaabaan weer bu màgg la. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam daan na wax ni rajab shahru la, Shaabaan shahri, Ramadan shahru ummati. Yonent bi daan na wax rajab day weeru sunu boroom la subhanahu wa taala, waaye daan na wax Shaabaan mooy sama weer man yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye daan na wax ni weeru Ramadan muy weeru koor mooy sama weeru xeet. Kon loolu yépp dafay firndeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon weerub Shaabaan. Boroom xam-xam ni nag ni inna fi Shaabaan xamsatu axraaf, nee nan Shaabaan day juróomi lettre moo koy bind. Mu ni yu'ti dananu fay bi kulli xaraf atiyatu lil muminin ak pay ñeel jullit ñi. Nee na bépp araf bu nekk ci Shaabaan day doon ab yool boo xamante ni day topp jullit bi ci bu ko màggalee. Mu ni bil siin sharaf wal shafaatu, nee na dinañ fay ab yool dana toppe jullit bi kon ci siin ba nekk ci Shaabaan saraf muy tedda nga, wa shafaatu akub rammu, wa bil ayni izzati wal karamati, nee na aynun ba nekk ci Shaabaan dana nekk ci jullit bi al izzatu muy màgg, wal karamati akub tedda nga, wa bil baa i birru, nee na baaba moom dana taxaw ci jullit ba muy birru muy baax. Mu ni wal alif alafatu, mu ni nag alif ba moom bu ñëwee dana nekk la nga xamante ni mooy alafatu, muy koo xamante ni dafay tàppoo jëm ci nit ñi. Mu ni wabil nuun nuur, nee na nuun ja nag bu ñëwee moom ak leer lay doon. Waaw, mu ni walisa looloo tax xii la ñu wax rajab tathirul badan, looloo tax ñu ni weerub rajab dana raxas yaramu nit ki ci mboolem bàkkaar. Wa shaabaan tathirul xalb, nee na weerub shaabaan nag moom dafay raxas xolu jullit bi ba lépp lu bon loo xamante ne nekkoon na sa mu mën a dañ. Ndax Yàlla kat bi mu xoolee nit ñi ñuy jëf-jëf yu bon ci kaw suuf, lenn rek la wax, dafa ne kallaa barraana ala xulubi maa kaanu yaksibuun. Nee na ay feebar moo nekk ci seeni xol, muy ay jukko yu ñaaw moo waral lépp lu ñu jëf rek mu daal di ñaaw. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi màggal Shaabaan, dafa mel ni yaa ngi raxas sab xol ci lépp loo xamante ni bon na. Mu ni nag war Ramadaan li tathiiri ruux, nee na Ramadaan nag bu ñëwee muy weerub koor mu daal di raxas sab ruux. Mu ni nag képp koo xamante ni raxas nga saw yaram ci rajab, raxas sa xol ci Shaabaan, waaye daal di raxas sa ruu ci weerub koor, kooku de ëllëg lépp loo xamante ni liggéeyoon na ko mën na rafet ba bu dajeeg boromam mu mën kaa fay gën ji fay. Kon nag weeru rajab weer bu màgg la, ay ngëneelam nag kenn mënu kaa lim, xanaa ñu jëm see lim tuuti rek incha allah. Shaabaan nag da di weer boo xamante ni ay ngëneelam kenn mënu koo lim, dañ siy jël tuuti rek. Ngëneel yi nag Yàlla daf ko séddale ci ay xeetub jaamu Yàlla selon yow ni nga ko mëne. Ñu bari pour ñoom woor kese la, gaa woor ca baax na, waaye nag def ci lu baax baax na, saraxe ci baax na, di ca julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ca sikkar baax na. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na man azama Shaabaan wa taqillaha taala wa amala bi taatihi, nee na képp koo xamante ni màggal nga weerub Shaabaan bi ba mu jeex, wa taqillaha nga ragal Yàlla taala aji kawe ja, wa amala nga jëfe bi taatihi mboolem jaamu Yàlla yim la sant, waaye nag wa amsik nafsuhu anil maxsiyati, nga daal di fekk saw bakken ci béppuk mooy Yàlla. Nee na afarallahu taala zunubuhu, Yàlla dana ko jéggal bépp bàkkaar boo xamante ni def na ko. Nee na nag wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilka sana, nee na Yàlla dana ko sécuriser si lépp loo xamante ni dana xew si at moomu, lu ci mel ni balaa wal amraad kulliha ak mboolem xeetu feebar. Kon nag yow mi laam-laame vaccin bi baax na wala baaxul, màggalal Shaabaan rek. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo wax yonentam ni du wax ci coobare boppam comme ni ma ko waxee sànq. Nee na képp koo xam te ne màggal nga ko, lépp luy xew ci at mi ci balaa ak i feebar Yàlla dana la sa muccal. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na man saama Shaabaan salasatu ayamin min awwal Shaabaan wa salasatu ayamin min awsatihi wa salasatu min axirihi.
Nee na képp koo xamante ni woor nga ñetti fan yi njëkk ci Shaabaan, woor ñetti fan yi ci digg bi, woor ñetti fan ya sa mujj, nee na kataballahu lahu, Yàlla dana ko bindal mu koy ñeel sawaabu sib'ina nabiyan, yoolub 70 yonent. Nee na nag wakaana, nee na kooku noonu kaman abadallahu taala sab'ina aman, mel na ni ku jaamu Yàlla 70 ans. Waaye wa in maata fi tilka sanna, nee na kooku bu génne àdduna si at moomu, maata shahidan, dana génn àdduna doon ku martir. Ku martir nag mooy koo xamante ni dafa génn àdduna ñu rob ko, muy nelaw ba Yàlla dekkal jaam yi di leen àtte, moom mu continuer di nelaw ci xéewalam rek ba heure yeewam jot ñu yeeka ni ko demal nga dugg àjjana. Loolu mooy shahid. Kon nag Shaabaan a ngi noonu ak woor bari na ay ngëneel laay Maxtaar. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat nañu jële ko si Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Nee na inna Allaha taala xalaqa baxran min nuuri, nee na Yàlla bind na géej goo xamante ni ci leer la ko binde, taxtalan si sa suufu aras. Nee na su ma xalaqa malakan, nee na Yàlla dal di bind malaaka boo xamante ni loxo janaxaani ñeel na ko ñaari laaf. Nee na ahdahuma, benn laaf ba bil mashriq, bu ko tàllalee dana daj penku de, wal axir, baneen bi bil maghrib dana daj saw. Nee na war a soo te boppam ba taxtal arsi ma nga ca aras, waaye nag warit lahu tànk ya taxtal ard saabiatun ma nga sa juróom-ñaareelu suuf. Nee na fa iza sallal Abdu, nee na boo jaam bi jullee alayya si moom yonent bi fii shahru Shaabaan, ci weeru Shaabaan bi, amarallahu taala zalikal malaku, nee na Yàlla dana digal malaaka boobu an yamis fil maa i xaayatan, mu daal di dugg si ndox moomu mel ni ku nuur. Ku xam nuur mooy li marin yi di def bu sooboo ca ndox sa dex koogu muy dexu leer ga. Nee na fa yumis zalikal malaku, nee na dana nuuraat, summa yaxruju, mu daal di génn nag. Nee na nag bu daal di génn, fa yan fit janaaxihi, dana fëgg laafam ya. Nee na fa yaxtara min kulli richatin xatraat, nee na dana toqa si dunqa bu ne si laafam yooyu noonu ab toqa toqa. Nee na fa yaxluqu llahu taala, Yàlla daal di bind si toqa toqa yooyu min kulli xatratun, si bépp toq toq yay génne si dunqa ya, malakan, ab malaaka. Nee na yastaafiru lahu ila yawmil xiyaamati, mu koy jéggalul boromam ba bésum penc. Gaa yi, loolu rek war na tax ñuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru Shaabaan bi, ndax kat ñun day li libaas ñang wax rek danoo bonte néewuk jaamu. Waaye nag joxe woon na solution ni nan seeti Mamadu. Nee na si duniyaa nag bul sori, na ngeen seet maam li maam moo di jàll ba. Kon bu waxee lii Yàlla defal nañu ko moom sallallahu alayhi wa sallam ba pare daan wax weeru Shaabaan weeram la, te démb ba ganewu si àdduna wootew ci. Fii nag fi ngay gëme ni nag Shaabaan weeram la, ndax moo ni woon mahdi yu min nii, moo ni woon mahdi yu maay moom, waanaa huwa, te mooy man itam. Kon nag bu Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu salaam ñëwee ni mooy Muhammad démb, war nañ kaa mën a gëm, ndax si guddub nisfu Shaabaan la gane àdduna, muy guddi goo xamante ni benn guddi la ci weer bi, muy guddi gu Yàlla barkeel. Waaw, ndax Seydina Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu am na xadis bu mu solo ci moom, waaye nag ñu jël bi Abi Nasar Ibnu Shahid annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu xaal, ñu jël boobu. Nee na lamma kaanat laylatu saalisatun, nee na bu nekkee 13e guddi, laylatu saalisatun ashrata min Shaaban, si weerub Shaaban bi, yonente bi nee na ataani Jibril, Jibril dana ko dikkal, fa xaala yaa Muhammad, mu ni ko yow Seyduna Muhammad, xum faxat jaa waxtu tahjid li tas al muraadu ko. Mu ne ko yow yonent bi, waxtu wa nga xamante ni yonent bi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waxoon na ni la wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka, guddi gi day yow yonent bi na nga bàyyi sa bépp soxla nga jagleel ma ko. Jibril nee na 13e guddi googu la ko Yàlla di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko nag laajal lu la neex ci saw xeet. Nee na bu yonent bi defee loolu ba fajar gi xar, sa la ko Jibril di waxaat nag ni ko Yàlla jéggal na sa ceeru ummati bi, maanaam buñ ko xaajee ba muy ñett.
Yonent bi daal di jooy ni ko yow Jibril, wax ma yeneen ñetti xaaj yi des fu ñu ne. Yonent Jibril ni ko man de xaw ma. Sa guddeelu 14e ba mu daal di ñëwaat ni ko yow Seydina Muhammad, jugal te nga def li la sa borom santoon démb. Nee na sala daal di jugaatee nag moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba mu jugee nag sa 14e guddi boobu, bu kenn fàtte ni ñun moom la ñuy màggal buñ xëyee su suba ga muy 15e bi mu tombeek nisfu Shaaban. Nee na bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee loolu, Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala daal na jéggal yeneen ñett, yeneen ceer ya des, kon mu des benn. Yonent bi daal di jooyaat nag ni Jibril wax ma ña des si lu ñu ne. Jibril ni ko man de xaw ma. Nee na nag bu guddi nisfu Shaaban ga ñëwee, sala yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daal di taxaw ci guddi googu. Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala daal di ni ka yow day la nga doon ñaan ci saw xeet lépp nangul naa la ka, mboolem saw xeet rek jéggal naa leen su guddi googu. Nee na nag yonent bi Jibril alayhi salaam daal di koy wax ni ko yaa Muhammad arfa rasak, yow Seydina Muhammad irfa yëkkil rasuka sa bopp ila samaa'i sa kaw asamaan, fanzur maza tara, te nga xool lan nga gis fii, boo demee nga wax. Fa nasara nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi daal di xool nag gis fa iza abwaabu samawati maftuhatun wal malaikatu min as-samaa'i dunya ila al arsh. Nee na nag sa lay gisee ba buntu asamaan ya daal di tijjeeku. Bu buntu asamaan ya tijjeekoo, mu gis malaaka yi sàppe la ka dale foofu ba ca aras. Nee na malaaka yooyu lan lan def? Mu ni dañoo sujjoot di jéggalul xeetub Seydina Muhammad. Mu ni nag si bépp buntu asamaan ñeel na malaaka bu fa taxaw. Mu ni nag bu njëkk ba malaaka ya fa nekk ña nga naan texe ñeel na ña nga xamante ne rukkoo nan si guddig nisfu Shaabaan gi. Nee na deuxième ba malaaka ya ña nga naan texe ñeel na ñu sujjoot si guddi googu muy nisfu Shaabaan bi. Mu ni nag troisième ba malaaka ya ña nga naan texe ñeel na ña nga xamante ne ña ngay tudd Yàlla si guddi googu. Mu ni nag quatrième ba malaaka ya ña nga naan texe ñeel na ñay ñaan seen borom si guddi googu. Nee na juróomeel ba malaaka ba ma ngay yuuxu naan texe ñeel na ña nga xamante ni dañu jooy ngir ragal Yàlla si guddi googu, waxul kuy tricher. Mu ni nag huitième ba malaaka ba fay taxaw, muy sixième ba, kon sixième malaaka ba fay taxaw ma nga naan texe ñeel na ña nga xamante ni jëf nañ jëf ju baax su guddi googu. Waaye ba ca des nag muy septième ba malaaka maa ngi fay taxaw naan texe ñeel na nga xamante ni jàng naan alquran si guddi ga. Nee na nag sala benn malaaka daal di génne sa ñoom, daal di taxaw wax ni ana koo xamante ni ma ngay laaj ñu jox ko, ana ka nga xamante ni ma ngay ñaan ñu daal di koy nangul ak ñaanam, waaye ana ka nga xamante ni ma ngay tuub ñu daal di koy tuubal ay bàkkaaram yépp. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu loolu si barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ngëneel li ni ma ko waxee sànk rek moo ci am, kenn mënu koo wax, xanaa ñu yemandi foofu rek di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix te yàggal fi Seydina Baay Abdullahi. Chaabaan nag buñ ko waxee si ahlulaay sunu xel day dem si maam Ibrahima Seeni, doomu Seydina Isaa Ruhul Ilaahi, Yàlla na Yàlla yokki leeram, ndax moo ko fi taxawaloon ba ñu dem ba di ko si ñaanal di ko si fàttaliku, muy ganek àdduna Seydina Limaamu kay gën ci mbindeef. Loolu rek doy na ngëneel, nga xam ni bis bii si la Seydina Limaamu alayhi salaam gane àdduna nga màggal ka. Waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatullahi wa salaamu ala imaamillahi almuxtaar wa ala alihi wa sahbi wa sallama taslima.